Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi illa billah. Saadi lisaani nawil janaani saabit amaani wasit balaa'i. Barkeeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Tuuba, jàng ak jàngale seen yóbbalu bis bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na: lii ma leen di digal togg ku xiif la. Balaa maa leen koo digal def naa ko ba noppi, su ma noppee de gaaw leen defi ko. Maanaam lim ci jublu rek mooy lépp lu ma leen di defloo rek, man Serigne Touba loolee def naa ko ba noppi. Kon bu ma leen ko digalee rek, bu leen ko yeexe mukk, gaaw leen defi ko. Lu ci jëf suñu borom la, loo xam ne dëgg na ci suñu gàttan àlliwa la, lu ci rafet def nan ko àddee Serigne Saalihu. Yéen a jërëm moo doon an nasiha. Di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islam bii nu sumbal sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko tam biñ ko génn. Képp ku ci bëgg a tàbbi mën na jokkoo ak numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di sàkku ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi tey bés kolos bi tax bu dugalee te vidéo ngeen mën des jot. Noonu la ñuy sàkk woy gi ànd ak ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, di sàkku abonné ak partage vidéo yi ngir yaatal ko. Di leen fàttale bu baax a baax a baax ziar annuel daahira Taysiroul Assir waa kër Serigne Touba jàng ak jàngale. Ren jàpp nañ ko le 6 septembre 2020, incha Allah rabbi, auprès de Touba ca kanam, incha Allah rabbi. Képp koo xam ne ci daara ji la bokk, góor 6000 la, jigéen 3000. Ku dem bëgg télé fekk la ci jaayanteel ak ndigale Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Lu waay man ak képp koo xam ne nekku ci tey dégg suñu kàddu, mën na jaayante incha Allah jaarale ko ci numéro bi 77 973 72 73. Di ñaanal ba Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal umma islamique bi yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi te ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.